Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Mooy papay Mourtala. Ñu ngi fii toog ak ki nga xam ne moom mooy yaayam. Lu ci bari mu gis fekke ko. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, di la mastaw, di la jàlli nu bokk. Waaye anam bi sa doom demee di anam bu métti, ndax mën nga doon ñëwal ci fee yi, nan la la ko annoncé?
Waaw, man dama asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Dama màggali woon. Maa ngi moom ñoo ànd, ñoo jóge fii talaata ci suba. Ñu ngi egg trois, ñu ngi egg Touba ci ay 4 heures. Bi ñu xëyee ci suba si, mu nekk ci liggéey bi ba ngoon. Man ma añ ba pare, ma dem jumaa ja ziyaara ji. Ñoo demee jumaa ja ziyaara ji, ma wàññeekuwaat, ñoo fekk ko ci kër gi, laaj ko rakkam, mu ne ma mi ngi ci benn xaritam. Man ma wane ginnaaw dem ci ginnaaw, mu ne ma maa ngi yaay, maa ngi dem ziyaara ji. Ma ne ko waa baax na. Ma konte ba toogee ba ay 22 heures, benn xaritam daal di ñëw woo ma ne ma yaay, ma gis la ñu génn. Ma ne ma ah, nee nañ de Mourtala ñoom dañ doon jote ba jam nañ ko. Ma ne ko jam? Ma ne ma waa. 5 minutes après, docteur bi woo ma ne ma soxna si, naa def? Ma ne ko maa ngi fi rek. Mu ne ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi Touba. Mu ne ma yaay Mourtala? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ñëwal fekk ma ci hôpital bi léegi. Ma ne ko dafa urgent? Mu ne ma waa, dafa urgent kay. Ma jóg dem. Bi ma jógee dem, man jam-jam sax lañ ma waxoon, mais bi ma demee ci laa fekk muy dañ koo gor.
D'accord, dañ koo gor, mais ba tey leeralul la kan la doon joteel ak ki ko gor jëf ñaawte booba kan la, ndax ku xamante moom la dox daja la.
Waaw, ci la ma docteur bi ne ma nee nañ benn borom charretier la joteeloon ci garage daaru bi. Mu daal di koy gor. Man docteur bi sax ma ko xamal. Ki ma xam ma jàppanteel xamu ko. Dama ko dox daje la rek. Loolu dama wax.
Ah, benn borom charretier, est-ce que war nay dox di liggéey di gàddu jaasi mel ni kuy jaay yàpp wala kuy gor ay matt ci màggal Tuuba?
Ah, doy na waar, doy na waar trop, doy na waar trop, doy na waar trop. Xaw ma liggéey ko fa tax a jóg, xaw ma lan la, kenn xamul yàlla.
Ñu ne ñu après jot ngaa gis ki nga xam ne moom mooy borom saret bi ko gor, jot nga ko gis?
Déedéet, gisuma ko de, gisuma ko, wax dëgg yàlla gisuma ko, gisantewu ma ak moom daal. Dem naa ba gis sama doom, gisuma ko, mënuma laa ne kii la.
Bi nga gisee sa doom muy ci anam bu metti, anam bu doy waar.
Waaw, anam bu metti moom, wax dëgg yàlla, ma ko gisee moom mu tëdd moom, ah, xol yi tooy na boobu jamono moom, wax dëgg yàlla.
Ba ma doon décrire say Mourtala, ban xale la ci xale yi?
Waaw, xale la rek comme xale yi, xale la rek comme xale yi, mais xale bu am kersa, xale bu am avenir, ndax ren sax wax dëgg yàlla def na candidat libre, da doon jàng ba ci ka yàgg mu bàyyi, mu ne day dem liggéeyi ndax jàppale ñu ci kër gi. Dem na ba def candidat libre ndax bëggoon def benn formation, yàlla dogal amul, ñu waajal dem màggal, waaye lii la yàlla dogal, ñu sant yàlla rek, sant yàlla.
Muy sa doom tey mu dem ci anam bu gaaw bi tey, lan moo la gën a marqué ci moom, loolu xam ne mënatul génn sa bopp?
Dëgg la, dëgg la, wax dëgg yàlla moom bi ma ko fekkee mu tëdd moom, image boobu moom mënuma ko génnee sans boobu. Gis naa ko, mais sant yàlla rek, ñu sant yàlla rek.
Ki jëf-jëf ju ñaaw ji faat ko ci anam bi, nga wax ko lan, xamal ni ko ni tas nga yaakaar te def nga lu ñaaw.
Ah, xëy na moom it loolu la yàlla dogal ci moom rek. Li xale yi di wax yëpp nee naa ko xëy na moom it yàlla dogal ci moom. Xëy na ñun lii lañu am, moom it li mu am metti na, mais nag nañ boole yëpp sant yàlla rek.
Loo koy ñaanal?
Sant yàlla, ah, sant yàlla rek. Yàlla na yàlla def li gën ci moom rek. Comme natt bu ko yàlla teg la rek, yal na ko yàlla oyofal ci boppam rek, comme ni ñuy oyofalalee rek.
Denc nan ba pare, ana lan ngay wax yoon? Parce que bari na ñuy faat nit 2 at, 3 at, ñu gën a dox seen soxla. Lan ngay wax yoon ñu gën a xam ne tànk rey gi léegi dafa am lu koy faj?
Ah, bari na moom torop torop torop, wax dëgg yàlla bari na torop, ndax nga xëy génn rek ñu dellu si rek ñu ne la faat nañ sa doom. Ah, dëgg yàlla bari na torop. Na nañ na yoon xam daal nu mu ciy def. Ñu xool bu baax luñ ciy taxawee. Dëgg yàlla ku ko yàlla nattoo tamit metti na torop, metti na torop, dëgg yàlla.
Jërëjëf, ñu ngi lay masaw bu baax.
Jërë ngeen jëf.
Yal na la yàlla may lu ko wuutu.
Amiin, amiin.
Te yàlla may la xolu muñ.
Allahumma amiin.
Jërëjëf mbokk yi, kon kàddu yi la yaayam yëkkati. Ñu ngi sant yàlla baax, di ñaan daal Mourtala bi dem, suñu borom yërëm ko te jéggal ko, yàlla na coonaam yam fii. Waaye nanu xoolaat dëgg-dëgg wàllu rey gi. Da ngay toog sa biir kër, ñu fekk la fa rey la, nga génn di liggéey, ñu dab la rey la, nga tëdd di nelaw, ñu daal lay fekk nga nelaw, ñu rey la. Dafay metti, doo xam fan la nit di muccee. Ah, Mais ñi ngi féliciter encore une fois sunu police bi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, ndax nit ku faat nit balaa def ab jéey ñu teg la loxo, leneen li ñu leen di dolliwaat, ndax am xel du doy, mooy que ni kuñ ci jàpp rek nan la fexe teg loo xam ne ba ngay dee doo ko fàtte, sa njaboot du ko fàtte, parce que nag bakkan du lu ñuy fowee. Yàlla na ñëpp am jàmm, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, di sant Yàlla bu baax ci sunu borom bi mu nu mayee ñu yeewu ba mën a dox di wax. Kenn ku ne gis na li nga xam ne moo xew fii ca Diamaguène, waaye mu xewee ca Touba. Xale bi nga xam ne jóge woon na fii dem di màggali, ndog-ndog dal ko ci ba mu génn ci àdduna, ñu toog ak waajuram. Waaye polémique yi bari ci lool, kenn ku ne ak version bi nga ci wax, kenn ku ne ak li nga ciy wax. Souvent nag dama naan bu mbir amee, balaa ñoo génn benn information, nanu dem fa source ba am, laaj ñi nga xam ne ñooy partie l'essentiel yi, waxtaan ak ñoom. Moo tax tey ñu déplacé wu ñëw fii ci Diamaguène pour waxtaan ak ki nga xam ne moom la doomam génn àdduna, mbir mi nan la demee ak nan la génnee yégee génnuk àdduna doomam. Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay bu baax.
Tur bi nan la?
Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop, xale bi génn àdduna nu mu tudd?
Mu ngi tudd sëñ Moutala Diop.
Sëñ Moutala Diop war a toll ci ñaataat?
Ñu am 20 ans.
Ndax mën nañoo xam ci ban anam la génne àdduna?
Anam yi mu génnee àdduna mooy dañ ko rey.
Kan moo ko rey?
Non, ko rey xaw ma ko.
Ci ban anam la ko reyee? Dañ doon xuloo wala dañ doon xeex wala accident wala lan la?
Ba léegi yooyu yëpp man xaw ma ci dara quoi, dëgg-dëgg. Mënu ma la wax exact nii la ko reyee, exact li moo tax mu rey ko, exact lii lañ jote ba mu rey ko.
Lan la annoncé? Dana la denn xanaa nit bu génne àdduna peut-être dina la wax cause bi, bu dee accident ñu xam ne accident la, bu dee xeex ñu xam ne xeex la. Ci yow nan la ko annoncé?
Waaw, mais dañu ma Moutala rey nañ ko. Ma ne ci lan la? Mu ne Moutala daal doon àtte xeex, rey nañ ko. Jeex na, loolu laa ci am.
Te it xamoo ki ko rey?
Non, xaw ma ki ko rey.
Kon da doon àtte xeex mais nekkul moom moo doon xeex.
Non, ba léegi cause boobu mënu ma ci sori parce que mënu ma la ne moom moo doon xeex wala da doon, non, man mënu ma la ci, mënu ma dugg ci gaam boobu, mënu ma ci dugg parce que ko dafa nekk ci enquête te ñoom enquêteurs yi ñoom ñu ngi enquête, mënu ma ci sori.
D'accord, ñan ñoo la woo yow?
Ay waajuram ñu, sama soxna ak dëkkandoo yi ak ña fa nekkoon.
D'accord, bi loolu amee ñu assisté peut-être dañ fa fekk sapeur wala police mu def constat, peut-être ñu ñàkk ñu for fa ci ay kàddu loo xam ne moo xam ne moo yóbbu xale bi aussi itam.
Mais si c'est vrai, mais man ba ma ñëwee automatiquement man parce que ba ma départ fii maa ngi àgg ba 7 11 ay 9 heures 10 heures Touba. Te ba ma ñëwee aw ma leneen lu may lijjanti lu dul man naa lijjanti sama doom ay papier yu ko mën a légaliser ba mun ko yóbbu suuli ko. Ci loolu lañ yendu, ci lañ nekk, ci lañ nekk, ci lañ nekk ba Yàlla dimbale ñu ci jour boobu, Yàlla lépp lépp finalisé, lépp baax. Ba ñu xëy nag vendredi lañ ko rob. Ci loolu laa am ci loolu, mais amul leneen lu ma ci lijjanti parce que bon du ñàkk am keneen ku lijjanti loolu, mais man li ma lijjanti mooy sama doom ni laa ko mën a jotee ko rob ko, te Yàlla dimbali ma ci côté boobu.
D'accord, Yàlla na ko Yàlla yërëm te Yàlla xaar ko àjjana. Mais version yu bari, ku ne ak li ngay jàngate, ku ne ak li ngay wax. Yow mi nga xam ne yow juróom, peut-être bi nga lijjanti kayit yi, police wax na la ci cause bi la demee, wala mën na la ci fait bi la demee, wala mën na dañ koy autopsie wala dara. Waxuluñ la dara?
Non, police, parce que man tamit ba ma ñëwee ñi ko taxaw ñëpp ay mbokkam lañu, ñu fa nekk, policiers yi fa nekk ñëpp ay mbokkam lañu. Ba ma ñëwee li ma mën a def mooy entendre ñu taxaw, ñu toog, ñu wax, ñu ne ñu lii ak lii ak lii ak lii ba wan ma ki ko rey.
Wan na la ko rey.
Wan ma ko, ma taxaw ak moom ne ko yaa rey sama doom, mu ne maa rey sa doom. Yaa ko rey, mu ne ma ne ko ci ban anam? Mu ne papa dama juum. Ma da nga juum naa, ma ko baax na, waxatuma ak moom.
Ki ko rey nit ku lucide la wala ku am feebaru xel la wala lan la?
Non, nit la, nit ku lucide la, amul benn problème. Ñoom li ñu jotee ba mu rey ko ñoo xam ne man nit la, nit la, ku lucide la, wax nit lay wax. Waaw, waxu nit la wax, tranquille. Ma ne ko nag waaye mun ma jéggal ma, ma ne ko non, kooku yow ak Yàlla la. Man li ma bëggoon a xam nag mooy naa la gis na yaa rey sama doom.
Bi ngay wax ak moom loolu ci brigade bi nga ko fekk wala fan nga ko fekk?
Ci brigade bi, parce que commandant sax moom ma ko génneel ne ma non kaay ma woon la ko, ma ne ko ba maa ko topp il faut nga woon ma ko ma gis ko, mun ma kaay ma woon la ko ma gis parce que yow nitu xel nga quoi. Ma ne ko ok. Mu taxaw nii, ma taxaw nii, ma papa maa ngi jéggalu, ma ne ko non mais yow Yàlla la, garaawul. Ma ne ko rey nga koo xam ne nii ku baax, rey nga ku yaru, rey nga ku am diine, rey nga ku am kersa.
Avenir.
Waaw. Mu ne ma papa dama juum, taxu ma woon a jóg. Ah taxuloon a jóg, ma ne kon boog baax na, fa laa yem ak moom.
Ki ko rey ci ban âge lay war a toll, ci ñaataat boo ko doon calculer?
Ay 40 et quelque ans.
Mag la, du xale.
Waxu la da ko jam wala da ko dóor jaasi wala yat wala dara?
Gor Parce que man ba ma tiimee Mourtala ci morgue bi, franchement dañoo takk bopp bi kaala ko ndax deret bi bari.
Da ko gor jaasi.
Te moom bu mu ko dóoree jaas ci mënu koo génne, da ko fa bàyyi. Parce que ni jaas bi duggee moo sori, mais bàyyi ko jaas bi. Rey na ko rey bu metti daal. Man li ma mën a gis daal mooy rey na sama doom rey bu metti. Waaw, rey bu metti, rey bu ma encore, rey bu ma metti, bu ma metti sax. Mais dama koy dooloo suñu borom nag, parce que bu ko Mourtala defoon lay gën a ñaaw ci man. Mourtala bi moo toogoon tey jii Mourtala rey na nit, non, kooku damay dee man, parce que yaroo ma ko lool, yaroo ma ko, nekkul ci deretam, nekkul ci ay conscience am franchement. Mais li ma mën a xamal daal mooy gaan bi moom def na lu ñaaw. Waaw, def na lu ma méttee métti, métti ay xaritam, métti ñi mu àndaloon, métti waa kon yëpp. Képp ku ko dégg sa màggal yàqu na, parce que ni booy bi meloon la, booy bi réewul. Non, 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 fii mooy seen fréquentation fii. Ba pare nga dugg ci koñ bi laajte ku kan mooy Mourtala, ñu wax la kuy Mourtala.
Ndeysaan.
Reewul Mourtala, musul lekk bàyyi ay xaritam. Koñ bi yëpp la ñuy añee, te ngoon la ñuy añ. Boolam ñu la toll woon, mais dem na ba bool bi yaatu. Boolu Mourtala moo gën suñu bool ñun bu ñuy añee, billaahi wallaahi, parce que musul wàcc te àndu quatre personnes wala six wala trois.
Lan la doon liggéey?
Mécanicien.
Ñu faat ko ci anam bu gaaw bi, anam bu ñaaw bi.
Waaw, métti encore te bon, après ñu indi ndogalu Yàlla. Parce que pour man plafond bi fii la woon quoi. Pour man plafond bi yëpp Mourtala fii la war a mën a yem. Man damay investir si moom, mais pas xaalis, damay investir si moom xel ak respect, te loolu encore moom yor na ko daal.
Muy sa doom tàggu la màggal yi, ñu faat ko ci anam boo xam ne tey doy na waar. Nga gis ki ko faat mu ne la maa ko faat. Moment yi mu la waxee maa ko faat, maa ko rey, lan nga yëg?
Non, dafa grave, dafa grave. Mais man Yàlla daf ma dimbale encore, ma nekk ku xaw a dal, kuy jël lépp teg ko ci benn milieu boo xam ne man du élevé trop ci man quoi. Ma ne ko ah, mun ma ne kon baax na, yaa ko faat, maa ko rey père, waaw, maa ngi jégalu de. Ma ne ko mais loolu yow ak Yàlla la quoi. Mais nag leen laa xamal de booy, mun naa ma ne ko metti na ma de. Commandant bi ne ma ak ma ne ko non, ça va, loolu doy na quoi, naa ko xamal ne metti na ma rek.
D'accord, mais physiquement ki nga gis, waat naa la ko laaj, est-ce que nuru na kanamu malfaiteur wala da nga jàpp ni innocent bu juum la, wala ban jàngat, ban façon nit nga gis bu ne la maa rey sama doom?
Non, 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 kooku du innocent.
Du innocent?
Non, non, kooku du innocent, parce que ku taxaw carrément ne maa rey sa doom, kooku du innocent. Bu doon innocent dina waxee neneen. Papa, maa ngi jéggalu papa, taxaw di ma xool, ma di ko xool ba mu yàgg mu sëgg, mais sokke na ko nag. Xam naa amoon na intention boobu ci anam boobu, mais après bon dañ na ci moom quoi, gis naa loolu ci moom.
Nga wax lanu yoon, parce que bari na fi tam ñoo xam ne léeg-léeg ñu faat nit, tëdd benn at, ñaari at, génnaat, nekkaat ci ay loxo. Nga wax lanu yoon ci mesures yu sévères yoo xam ne mu jël ko.
Non, mais bii yaakaar mu bokk ci côté boobu, parce que ñi ko teewee ak ñi yor dossier yi, non, am nañ ci respect boo xam ne ni franchement affaire bi metti na leen. Parce que automatiquement bu mu dugg see police, képp ku ma taxawal, muy commandant beeg commissaire beeg yëpp, dinaa ma ah waaw, si gindi Yàlla li ñu bokk.
Ndeysaan.
Metti na trop. Mais nag dana xam ne suñu doom la rey, dana xam ne sénégalais la rey, dana xam ne rey bi mu rey, rey bu anam bi ñaaw na trop te tegu ko fenn. Xaw ma buy échec ni bii bokku ci. Ma ne ko merci beaucoup. Wax jooju ñu ngi koy déglu, ñun ñu ngi xaar quoi ci wax boobu.
Ndax kooku Mourtala jot na koo xam wala jotu ko xam?
Non, Mourtala xamul ko.
Dox daje rek la.
Non, Mourtala xamul ñooñu. Mourtala xamu ko. Mourtala xamu ko, non, Mourtala xamu ko. Mourtala xamu ko, non, xamu ko.
Yan souvenir nga am ci Mourtala yoo xam ne moo la gën a marqué, comme sa doom la te am na cër ci yow?
Bari na.
Ban moo la ci gën a marqué bu mu la bàyyeel?
Mu nekk sama gaañ.
Ndeysaan.
Mu nekk sama jantal boy.
Lan nga dund ak moom loo dul fàtteeti?
Nekk sama jantal copain.
Ndeysaan. Kon ki ko rey tas na sa yaakaar.
Non, mais tas na sa yaakaar yow.
Man mi aussi.
Parce que mës na, parce que bu dundoo mën la amal njëriñ.
Si.
Kon tas na sa yaakaar, du man dong quoi.
Ndeysaan.
Mais Talla sama gaañ la, parce que man ba ma ko tiimee sax ci morgue bi, dama ne ko sama copain nga, sama gaañ nga, dama ko tagg.
Ndeysaan.
Waaw, dama ne ko Jóob ma Jóob Mbacke Jóob, barke Serigne Touba Mbacke, yaay gor.
Ndeysaan.
Waaw, paa bi sang na, jóg leen, jeex na. Te noonu la demee. Jooyu moo ko ba léegi. Ah non, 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 parce que sama gaañ la. Damay sol jiinam, Que jean ma sol, est-ce que moomu ko? Damay sol jeanam ak Serigne Touba, damay jënd tubéy boo xam da koy yem ci moom. Dinaa mun a pape bii nag, ma ne ko non, su ma dooree sol nga doo ko dimanche, barke Serigne Touba, parce que dafa élégant woon, booy bu élégance la, barke Serigne Touba.
Yow bu teel a sotti quoi.
Non, mais dafa bëri bayre. Man wax naa ko na ko mu taal li ma jig jigu la. Bu laajteel ci koñ bi yëpp la neexee ba jàmm gën ba fu nekk nga ne kuy jéen maa gën a siiw ci koñ bi, barke Serigne Touba. Mais man li ma dëxëñoon quoi, mais man Moutala dama ne ko bon, am nga sens tuuti sa maam, mais Moutala yemal. Yenn saa daf may neex, ma ne ko Moutala doo génn kër gi, da ngay toog tey doo fi génn, laajee grand bi taxaw. Mais nit ñi ni ñu bëree ci kër gi di ko xaar di ko xaar ba yaam ne bàyyi ko mu dem. Donc Moutala jógal dem, mu jóg dem, barke Serigne Touba. En tout cas sama xarit la, gor la, ku baax la, nitu diine la, et puis ñàkk naa sama confident. Wala am ci lu ma mën a wax quoi.
Yaayam nan la koy dundee juste sa doom mu dem ci anam bu gaaw bi?
Non, yaayam dafa dal.
Ndeysaan.
Parce que waaw, dafa dal. Bañ ko woowee moom moo njëkk a nekk ci moom, ñoom ñoo ànd Touba. Oto bi fii la gaare, oto bi ñu leen yóbbu ñoom ñoo ko réglé. 62 bu mag lañ gaare fii, mi ngi nii, man dama ko filmé avant ñu dem. Yaayam bañ ko woowee ne ko sa ba ñu woo ko ba mu dugg ci hôpital yi, Moutala tëdd, mais dafa ne alhamdulilah rabbi alamin, muur ba di muuraat ko. Ñu génn ñu ne ko pourtant ki ree sa doom mi ngi nii, ñu ne anam mu xool ko na ko merci, dem yoonam. Ñoo jël ay bagages yi ñu bisi, yaayam moo gën a dal.
Kon bi yëfi amee sur le coup la génn àdduna wala dem na hôpital?
Moutala àggul hôpital, dafa dee ci sur le champ. Mais copain, jaasi ci bopp ba mënoo koo dindi te mu nekk xale, dafa dee.
Et puis lu tax nit di doxantoo jaasi ci moment yooyu bëccëg, mel ni kuy jaay yàpp wala kuy jaay ay matt wala kuy xar ay matt, lu tax loolu aussi?
Waaw, mais xam nga ti benn affaire dafa am ci town bi, copain, ma wax la ko quoi, mooy slogan bi génn léegi sonal nañu.
Slogan wu lan la?
Slogan mbër mbër ngand ngand lu entraîné, dagg sa bopp, tent fii, takk benn jaaro, xam nga mun na woowee lenn doo mbër. Bon, ki ngay bon man daal, bon man et puis Baye Fall, Baye Fall te doo Baye Fall.
Mais yow lépp sa buñ nga ko def si yow la conseil, mais yor jaasi di mel ne kuy jaay yàpp wala kuy gor ay kuy xar ay matt tam ci lan yow, wala gardien wala kuy sàmm?
Non, même mais mooy slogan bi rek, slogan bàyyiwul lenn. Mais am na génération bi ne ay 1960 et quelque amul lii amul woon.
Non.
Mais da comportement yëre yi njëkk a sol sax moo la njëkk a xam ne lii Du yëre kuy ku am responsabilité.
normal.
Nga sol yëre du la jot ci kaw, du la jot ci suuf, mais ko mën naa def lu ko neex. Ñu suñu problème dafa graaw.
Ki def, est-ce que nit ku lucide la?
Lucide la, lucide la. Mooy li ma la wax rek, mooy slogan bi am jàkkaarloo làmb yi, dama lay kil, dama lay lekk, yow dañuy boole bu taxee boo daw ma faat la. Après ñi koy seetaan dañoo bari. Mais kon dama lay kil, dama lay faat, day nekk loo xam ne lu ndaw lay doon. Mais am na temps rey nit dafa graaw. Parce que boobu lii amul woon. Mbéygee ba muy ba mu fekkee wuñ ko dina bu ñu jàkkaarloo ak ay Moussa Diamé ak yooyu, dinaa ko li ñu boole dañ ko def ba ma sëkk, nit ñi kontaan, mais mu jeex. Mais yow li tee ma faat la mooy at bi wax prix. Mais sama doom dafa ndaw, loolu day màggal di màggale ba ne kon faat daa bokk ci société bi.
Faat de bokku ci.
Ah, mais léegi mais loolu moo ko indi nag, copain.
En tout cas ñu ngi lay masaw di ñaan Yàlla na Yàlla may xolu muñ, parce que sang froid bi nga am ak dal bi yombul. Ku nu faat sa doom ci anam boo xam ne dañ ko dóor jaasi ba bàyyi ci jaasi mën nu ko dañ, kon dee na dee bu métti. Nga waxaat lan encore une fois yoon, parce que bari na tam mu ñëwaat naa ci, bari na ñu ni rey ñu tëdd peine 2 ans, 2 ans, génnaat di bàkkoo naan def naa crime, def naa fee bi may tëdd jeel sama crime nangam di ko bàkkoo. Yan nga xalaat ni buñ ko tegee ku rey mu métti ci moom ba kenn dootul wax waxi rey?
Waaw, mais xam nga li ñuy teg ku rey, chaque jour nga dégg ñu wax ko, ñu naan ku rey nit dañ laa war a rey, ku def ni dañ laa war a def nii. Bon, dëkk bi ñu ne pays bi pays laïque la, boo defee lii def lii, boo defee lii def lii. Ba léegi li ma la wax rek moo ci nekk, slogan bi fi nekk ak éducation bu bees bi, pour man li tëj dana xaw a jafe trop, dina xaw a jafe trop, parce que bon sa doom ba même boo ko tëjee bu génnee yàqu.
Boo yaree ci kër gi mbedd bi yàqu. Da nga yar ci kër gi mbedd mi yàqu.
Da ngay nekk ibaadu ci biir kër gi, boo génnee mu reeku doon li ngay doon ba caag boo dugg si nekkaat ibaadu. Moo tax affaire bi graaw, affaire bi graaw. Mais nag maa leen remercier bu baax.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal Yàlla affaire bi jëm ci kanam, mu doon loo xam ne nii lépp luñ ci def nekk barke. Te yéen tamit bon Yàlla defal leen ngeen nekk ci loolu di gën a kawe ci àdduna bi, muy information yoo xam ne saa wu génne ñëpp dañ leen di xaar, parce que tamit bon Am na doole trop.
Merci beaucoup.
Ñun dañ koy suivre ci internet.
Merci.
Franchement.
Merci beaucoup.
Parce que mosu soo dégg lenn loo xam ne après yéen critiqué. Kon ci kaw ci kanam ci lu baax.
Amiin.
Ci barke Serigne Touba.
Amiin.
Di yàlla na fi gëj waay.
Amiin barke.
Yaa ngi sama gars yi.
Amiin, jërëjëf. Kon mooy kàddu yi ñu leen jëloon fii tey ci Papa Mourtala, mooy xale bi nu faat fee ca Touba. Nga dégg lim ci expliqué, dañ ko dóor jaasi ba jaasi bi coincé ci biir bopp bi ba fa la jaaree ñàkk bakkanam. Ñu ngi xaar yoon mu def liggéeyam. Naam, teg nañ loxo ki nga xam ne moom moo ko def, mais Yàlla mën a sàmm, Yàlla nañ Yàlla sàmm, ndax li ngay dégg dootoo ko dégg. Rey nañ ko, rey nañ ko, jamate nañ ko, ban dëkk la ñu nekk? Yàlla na Yàlla sàmm te Yàlla dëgëral ñu, Yàlla gën noo taxaw, Yàlla aar.
Ñu ñaan nag waaye ñu fii di Dakar ñu mën koo àtte fii, parce que mi ngi foofu, mais nañ ko ñu ñaan nañ fexe ba indi ko fii Dakar ñu àttee ko fii, ñu bañ ko yóbbu ay Diourbel di ñu sonal. Nañ indi waa ji Dakar ñu mën koo àtte fii, suñu mbokk yi mën koo teewee. Ok.
Jërëjëf, message bi jàll na. Kon fii la ñuy wàcce suñu kàddu. Yàlla na ko Yàlla yërëm te Yàlla xaare ko àjjana. Jërë ngeen jëf.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.